Man mii ngay xas, au moins maa la tane. Man je suis ñaaw naturellement, ñaaw naturel. Ñàkk gëm sa bopp moo waral nga dem. Bàyyil nag lëre bi ngay lëre nit ñi naan damaa dem pour xoolal leen nag. E demoo pour xoolal kenn. Yow yaa dem pour dindi say wàq, yaa dem pour dindi sa graisse. Tubaarikàlla, yaa dem. Baal lëre bi, demoo xoolaloo kenn dara, yóbbu la fa. Ba pare bip la, pip la, fayoo dërëm, ñaar dërëm fayoo ko. Boo fayoon kenn du la caméra. Xale yi dem fay, kenn caméra wu leen. Dañuy dem yoot ndànk. Bu ñu demee def, bu ñu demee ñëwaat toog, kenn amul droit dugalal leen vidéo. Yow nag ñàkk bañ a fay billet bi lim nekk gratuite ak chirurgie bi lim nekk gratuite, looloo tax ñu commencé la ca aéroport ba di la filmer, parce que force la, ci contrat bi la bokk. Yaa ngi dégg? Ñi nga xam ne jot nañoo def, ñu ngi ci TikTok bi, ñu ngi may dégg bu baax. Bu fekkee fayoo nii, moo sa bopp, ci aéroport bi lañ lay filmer. Boo demee, bu ñu la solalee blouse bi, filmer la. Bu ñu paree tam, boo solee kiisaa bi, ñu filmer la. Sa force yoroo loo lekk, ngay sagal sa bopp noonu di doser naan j'ai payé mon argent. Dangaa fay, génneel facture bi. Barke Seydina Muhammad, bu dee fay na ñaar dërëm, Yàlla Yàlla bu may yendu tey. Fayul dërëm, billet bi sax dañ ko koo jëndal, hôtel bi gratuite la, def bi gratuit, parce que dafaa dem fen fa ne influenceuse bu baga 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 bag la. Adama, yaa ngi dégg? Gisoo ko muy kii naan je suis une influenceuse, nana nii nana naa. Fayoo de, demoo pour yëri kenn, parce que clinique yee dangaa amul benn droit dugg fa naan yaa ngi wër loo am wala yaa ngi wër loo seet, parce que secret médical dafa am. Ma chérie, secret médical dafa am. Te du fa nga toog ne dañuy sàcc organe. Yow tamit da dem nga. Ah, yow it da dem nga. Yow nit ki noo mën a dénigrer sa moroomu jigéen ne dañoo sàcc ay organe am, te yow clinique ba nga dem, ce sont des cousins cousines. Yàlla nañ lelli sa copparet bi. Yow na la leer ne na nga meloon dootoo ko melati, nekkatoo nit. Les odeurs de ça. Mënatoo mel comme na nga meloon, mënta nekk. Fi mu toll nag, sama jaan wàcc na ak yow. Comme poussé naa la ba nga dem ba ñu ubbi la, ubbi sa cër yi nii, ubbi say rein, ubbi say wàq, ubbi sa graisse. Na nga meloon mënatoo koo mel. Ma chérie, ma chérie, tu as gâché ta vie. Muusoo, da nga dof. Man dem naa ba ñëw, lekk naa li ma war a lekk, defaale samay vacances sof, te kenn ubbiw ma, kenn ubbiw ma. Def sama pi, wax samay français njalaxaan, ñëwaat toog jàpp sama ñaambur. Kon nag mère bee mën, mère bee ëpp doole. Coow li ngay pëtaxlu nii, duma la wuyu, duma la faale, parce que fi mu toll nii, ndeysaan, mënatoo sensibiliser, mënatoo wax ci dara. Waaw, kuy sensibiliser, tubaarikàlla, day fekk nga naturel. Man nag, tubaarikàlla, je me parle haut et fort. Je voulais me sensibiliser quand je veux, mais yow bokkatoo léegi, genn wàll nit nga. Boo nekkee nag genn wàll nit, da ngay xam sa bopp. Yaa ngi dégg les odeurs de ça? Yaa ngi dégg? Bokkatoo ci maanaam buzz bi. Man nga xas maak dangaa ñaaw ak dangaa lii ak dangaa paralysé, j'accepte. Mais comme ni ma Yàlla bindee rek, bàyyee naa ko noonu, alhamdulilah. Nga am complexe noonu, say wàq sonal la ak say geres, nga dem di ko dindi ji, defaale semblant naan non, dama leen di demal xoolal leen. Yow kan moo am jotu di la wax ngay demal? Dangaa nekk envoyé spécial. Clinique boo fa dugg di wax waxi kee, bu ñu tojee sa sarab nday, di nga tàllal ba caaka njaay. Balaa maa bëgg a dee, bu taalee laay fam bi di duul, di may boppam importance naan j'ai payé mon argent. Loo fay gratuite la. Influenceuse yi dem foofu yëpp ñu ngi ci TikTok bi, laaj leen ndax ñoom dañoo fay dërëm. Am na ñoo xam ne sax, xoolal, xoolal, am na ñoo xam ne sax dañuy waxaale kii xelt, jëndal ma yére. Waaw, am na ñoo xam ne dañ koy ñaanaale naan ko jëndal ma portable, jëndal ma yére. Yaa ngi dégg? Waaw, noonu la ñuy def. Moom moo leen di gérer lépp. Am na ci ñoo xam dañ naan ko jëndal ma iPhone, jëndal ma yére, jëndal ma daal. Bu ñu demee ci mool bi, duñu am luñ duggee. Yaa ngi dégg? Naan ko jëndal ma yére, jëndal ma daal. Man bi may dem, sama carte crédit laa yor, tubaarikàlla, macha Allah. Bu ma xëyee, jël sama taxi, dem ci mool bi, def samay shopping, def sama lépp, ñëw toog jàpp sama ñaambur, tëdd relax. Yoroo nag say nelaw doyul, moo tax ñu filmer la noonu, futti la ba nga set, solo la lu bula, ñu daal di lay kii. Ñoom yaa gisee, est-ce que da nga gis kenn caméra leen? Ñooñu kenn caméra wu leen, parce que dañoo yor seen millions yu doy dem fay. Rita Ora, da ngaa gis photom bu mu solee blouse ci TikTok bi? Fii koo fi gis mu sol lu bula rek, xamal ne pub lay def, gratuite la, fayoo, moo tax ñu lay filmer.
Ndey Astu Sall, tubaarikàlla, miss bi da nga koo gis fii nii ñu génn vidéo, kenn sañu ko ci àdduna parce que dafa dem Turquie fay lu mat, fay xaalisam, def ba mu baax, ñëw toog. Bu ko neexee ne defuma, mais lii dañ koy exister, lii dañ la koy exiger. Caméra bi fal force la, boo ko deful doo ñibbi, day bokk ci kayit yi ba ni ngay duggee bolok boobu. Après geen bi ak yépp, xale yi nga xam ne dañoo am maanaa te yor xaalis, kenn filmé wu leen. Waaw, c'est exigeant. Xale yi yor xaalis dañuy dem, dañ laa sarax, dañ laa sarax, say mbàq wër la, nga mel ni Tony, ma chérie. Est-ce que yaa ngi dégg, moo bébé d'amour? Boo yoroon xaalis kenn du la caméra. Ñàkk a bañ a yor goog, ndóol gi nga ndóol ak pauvre gi nga pauvre ba pare nag, munoon ngaa caméra Air Tunis biñ la jëlal. Air Tunis la jël avion ba naan guruñ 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 guruñ. Ma chérie, nee nga jet privé, lan moo tax bii paa kenn yégalu la jet privé? Air Tunis bi nga jël, munoon ngaa caméra waale Air Tunis bi. Xam nga danga ñoo ñamal tubaarikàlla, di ñu wan ay kii ak avion ba ak yooyu, munoon nga ñu koo kiyal di ñu gis Air Tunis bi, gis yooyu tubaarikàlla. Duulkatu kumba booy bi nga doon, ngay may sa bopp importance. Yow dangaa yor, yow loo fayee chirurgie yoroo de, moo tax ñu lay filmer noonu, ngay duul nit ñi di leen gëlëmal naan dama leen di demal. Demaloo kenn, sa bopp nga demal, sa bopp nga demal de, parce que complexe nga, mënoo sol ci gaay yi ñuy sol, mënoo bokk ci nit ñi yi ñuy sol. Sa mbàq gi tiim la, sa wàq yi tiim la. Ma chérie, boo rafetee tamit, macha Allah, sa forme jekkul. Yaa ngi dégg? Mère bu ñaaw bi ngay xas, mère bi au moins elle est naturelle. Man mère bu tojotoo bii, mère bi elle est trop naturelle. Mère bi bu waxee dañ koy dégg haut et fort. Mais yow boo demee ba ñëw, yow looy sensibiliser? Te koo wax dañ naan la toogal, amoo dara loo wax. Léegi genn wàll nit nga. Buñ la xasee ba ubbi, genn wàll nit nga. Te booy tooñ di tàngal xolu nit ñi, waroo dem ñu lay xotti, parce que dafa ànd ak cat. Man boo gisee defuma, xam nga lu tax? Man damaa xam ne bu ma tëddee ci yii nii, man dootuma jógati, parce que cat damaa topp, làmmañ topp ma, te takkuma naanu ma. Xale yi dem, dañuy dem, seen yaay génneel leen sarax, ñu génne seeni sarax, càmbar ko ba daj ko, xool ko. Comme yow dangaa paan kilifa nga dem, lépp loo defoon nit ci àdduna rek, Yàlla dina la ko fay tey ci chirurgie bi. Yéenew ma la lu bon, waaye tubaarikàlla naga la nga mënoon doo ko mën, na nga meloon doo ko mel, condition ba nga amoon dootoo ko amati. Ma chérie, ta vie t'est gâtée. Kon man nag duma la tontu, ma chérie. Man jur naa sama ñaari doom teg, yaa ngi dégg? Te man gisuma dara lu may réparer ci man, parce que je me sens très belle, j'ai une très belle taille. Yaa ngi dégg? Aw ma benn wàq, aw ma lu may aspirer, aw ma lu may defaraat. Ah kay, kon nag xaste bi bàyyi ko, parce que yow waroo xas kenn. Mère bee la poussé au bout ba nga dem tëdd naan da ngay dem defi ji chirurgie. Kon maa gagné bureau de vote yépp, maa mën, maa ëpp doole, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, parce que mère bi au moins elle est naturelle. Mère bi au moins bàyyi na ay cëram mu naturel ni ko Yàlla bindee, te lum sol mu dem. Yow nag complexe bi dafa nekk ci yow. Mais wax leen tam sa bëñ yi tam ñu defaraale ko, parce que xale tam du yor jaal. Sa bëñu côté yi ni dafa fàq, sacré Yàlla bi tam mel ni cholistra na la ko xel talave xaw a fatalawaale noonu tuuti, parce que sa dentition bi ñaaw na trop. Sa bëñ yi dafa fàq nii ci côté bi nii, yépp a fàq. Yaa ngi dégg? Mën naa am jabet la. Xam nga jabet bi day fàq ay bëñ. Te nga xoolaat sa suukar si ba pare. Normalement yow 130 kilos bii nga doon, waruñu laa defal, parce que lii ay kii xaj na ci, risque la. Boo nekkee 130 kilos, dañ lay defal bypass ba pare. Normalement bypass, comme nee nga nag foofu dañuy sàcc ay organes. Yow yaa ko wax de, du samay wax. Yow yaa ne Tunisie clinique yi dañuy sàcc ay organes. Ma chérie, c'est toi qui as dit que là-bas on vole des organes. Donc là où on vole des organes et toi tu pars là-bas, ah, peut-être toi aussi on va voler tes organes. Xam nga rein tam dafa manqué. Waa kay, mu ngi noonu. À tout moment sa benn rein bi mën nañ koo yóbbaale mu dem, parce que naaru milliardaires yi toog foofu te amuñu ay rein dafa bari. Yaa ngi dégg? Jigéen nag mën na fonctionner ak benn rein, waa, mais góor mënta fonctionner ak benn rein. Yàlla nañ lelli waale sa copparet bi, bàyyi waale ko fa, ndax nga may nit ñi jàmm. Yaa ngi dégg? Da nga doon réew, Yàlla nag àtte na ma ak yow. Fi mu toll nag dama lay bàyyi ci ruq bu tàng bi nga nekk, bëgg sa pub bi di dox. Fi.
Fi mu toll coow lu nekk yaa ngi bëgg a récupérer. Sama coow li ma coowal tubaarikàlla keneen ka tamit yaa ngi bëgg a récupérer. Mais li ci gën a neex mooy duma la cof, duma la laal, duma la tudd. Dama lay bàyyi ci ruq bu tàng bi. Yaa ngi dégg? Te xam ne bokkatoo ci gem bi ndax léegi genn wàll nit nga. Waa ñun fii xale yu bio yi ñoo moom TikTok bi, ñooy wax ñu leen di dégg bio. Maam Ndiaye mi ngay xas sax fi mu toll, maam mënatoo koo xas ndax maam au moins elle est naturelle. Mais yow bokkatoo, genn wàll nit nga. Booli laax bi genn wàll nit nga. Fa ko cher de Dubaï bi genn wàll nit nga, bokkatoo ci bio, famille bio. Bokkatoo ci famille bio. Non, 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 bokkatoo ci famille bio. Ba pare nag jëlal say protection parce que dégg naa yëfi day ànd ak odeur. Dégg naa yëfi day ànd ak ay yuy xelleeku, day ànd ak yëf. Waa mu ngi noonu. Waa ak médicament yeeg yooyu noonu, macha Allah, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yaa ngi dégg? Kon yow instant bi bu nit ñi di waxati booli laax bi, da ngay tëj sa lëf parce que genn wàllu nit nga. Dañ laa ubbi, jël say yëf, ratt say wàq, ratt say nafare, ratt say yëf ba mu ngi yow xamoo sax lan ak lan ak lan ak lan sax la ñu jël ci yow. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon man boo nee ay dama paralysé ak waa AVC wak ba tey sax AVC moo gën lii nii nga def de. AVC tuñ yu yéeg ak yu wàcc ak ma chérie taxul ma def. Je suis bien naturel ni ma Yàlla bindee. Ok. Fay bi nag, cadre fay bi fayul dërëm, fayul, gratuite la. Parce que boo ko xoolee xam nga ne yorul lu mu lekk. Maa ngi ko gis muy may boppam importance. Ah, fay bi, far bi kay bu yaboo moom na wut rek tubaarikàlla parfum bu doy. Ndax man mi am naa xarit bu ko def, nee na day xelli. Nee na day xelli lu mel ni ñeexu dama daa. Nee na day xelli. Xam nga tey graisse googu noonu ñu lay jëlal di la ko sottil, dañuy jële graisse ci sa yaram di la ko sottil sa taat yi. Léegi graisse googu noonu ñu la koy sottil, kii lu ma vraiment graisse googu ñuy jël, est-ce que méngoo na ak fi ñu koy def? Est-ce que dina benn? Ñi ko def ba pare ñoom ñëpp dañuy souffrir. Yaa rafet na nii au moins, mais dootoo nekkati nit. Na nga meloon doo ko mel. Genn wàll nit ngay doon. Les médicaments de ça pour nga toog sax problème la. Sa appétit day coupé ba pare bypass, yow dañ lay daggal bypass, moom mooy estomac. Est-ce que yaa ngi dégg ma chérie? Kon yow ñiy sensibiliser mënatoo cee bokk. Man nag wàccoo naa ak yow, loo ma waxati baal naa la, loo ma defati baal naa la. Man xale yi bio yi laay waxal, waxuma ak benn xale bu dem ñu ubbi ko. Ah, koy waxal man mii, man damaa dem gratuite la woon. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi. Mère bi insisté na ba sonn ne ma yow moom bu ma la defalee mooy le bim de ça. Barki salaatul fatiha, billaahi wallaahi. Ma naxtaan ak moom ba ñibbi ne ko ah non non, bàyyi leeg ma dem ñëwaat, ma dem ñëwaat. Ba pare yëf yi dafa ànd ak cat te nit ñi xamuñu ne dafa ànd ak cat. Gis nga yëf yi dafa ànd ak cat de, cat la àndal. Man xam nga dama mën a tooñ di kokkali tey siyaasal rek. Tey ma tëddoon ci table bee, xol yi nga mës a tàngal ak moolu yi ñu lay mooloo yooyu yëpp. Te gis nga yii boo ko defee dafa ànd ak toppatoo. Boo yorul xaalis ba ca war mënoo koo def, parce que da ngay dem ba ci biir fi mu toll. Xale yi, kaay ma wax leen tey benn secret. Xale yi demoon Tunisie yëpp tey ñoom ñëpp a pikiiruwaat. Barki Seydina Mohamed, ñag bay pikiire mu nga Sénégal xottu taat 300 000. Ñoom ña demoon defi, ñoom ñëpp a dem pikiiruwaat. Bugguma tooñ moo tax mënuma tudd ay tur, mais ñoom ñi pikiiru bari na de. Xale yëpp a pikiiruwaat yokkaat. Am na ci koo xam ne dama koo mere ndax yàq na taayam bi. Dañoo def ba pare wiññeeku demaat defaat piqûre bi. Piqûre bi moo tax ngeen di gis noonu seen taat yi di rëy. Ñag bi koy def mu ngi Sénégal, xottaat 300 000. Barki Seydina Mohamed, ñu ngi may dégg bu baax, bëgguma lim, ñoom xam nañ, man xam naa. Léegi nag yokkaat bi noonu la. Léegi dañuy dem pikiiru, moo nekk injection bi. Waaw, injection bi xale yi defoon yëpp, BBL demaat nañ defaat injection bi. Ki koy def mu ngi Dakar googu, benn ñag la, benn xottu taat 300 000, ñaari xottu taat yi 600 000. Ah kay, léegi da ngay xool BBL Liposuccion plus encore tamit piqûre bi. Ah, tubaarikàlla, nekk bio, femme bio. Yaa ngi dégg ni ma Yàlla bindee, noonu laa ko bàyyee. Jur naa samay doom te bu ma neexee mën naa ëmbaat juraat. Kon kay tubaarikàlla, Faal esprit tranquille. Ah, ne leen ma Faal loo bëgg a dégg. Faal esprit tranquille. Damay sangu ba set ak sama gant, tubaarikàlla, bomb samay wàq ba mu set. Bu ma naanee ay garab, xamal ne kii laa naan. Num tudd garab bopp buy metti. Waa, mu ngi noonu nag. Waa, mu ngi noonu. C'est 400 000, dégg nga? Zo Balde nee na 400 000 la. Dégg nga? Zo Balde nee na 400 000 la. Man bu ma naanee garab, paracétamol la. Waaw kay, seen àdduna yàqu. Ngeen jekk nii, waaye bu ngeen dégg nga, Zo Balde confirmé na ko. Kon Zo, kon xam nga ne sa yaay kon dafa yor tubaarikàlla dossier yi. Damay sensibiliser waat rek. Gëm leen seen bopp. Yaa ngi dégg? Di jaay importance, bëgg a jël Aïcha Koné, bëgg koo muuroo, naan maa ngi dem xoolal leen Aïcha Koné, nana nii ak nana naa. Baal doomu jàmbur ji, baal Aïcha Koné. Aïcha Koné bu defee tam choix wam la def, mu ngi toog. Mais yow tam dangaa dem comme Aïcha Koné, nga dem defi. Waxal nit ñi na yow da nga dem nga defi, parce que complexe nga. Sa graisse gi dafa bari, sa wàq yi, sa ween yi di bale mbedd mi. Waxal ne yow da nga am complexe, da nga war a dem nga def. C'est simple comme bonjour ma chérie, c'est simple. Waxal ne dama am complexe sama yaram, ay maa ngi dem, demal leen xoolal leen. Taayee ci mën nga bëggoon a mbubboo waa tax man ba foofu. Ma chérie, man damay dem vacances fépp. Man su ma doon dem vacances Tunisie tamit, moom moo gën a yomb, parce que dem vacances France moo gën a cher dem vacances Tunisie. Dem vacances ay Belgique wala ci Union européenne bi, hôtel yi moo gën a cher, lekk gee gën a cher. Kon dem Afrique vacances, loolu ça coûte rien du tout. Dem Maroc wala Tunisie, loolu boo fa demee da ngay économiser bu baax a baax, parce que fii booy fay hôtel yi nuit 100 euros wala 150 euros, foofu tu peux payer 60 euros wala 50 euros. Est-ce que tu vois un panneau? Bu la neexee mën nga am inclusif lay tudd, xaw ma, mu ngi noonu. Inclusif, benn nit bu nekk 600 euros wala benn nit bu nekk 400 euros pour billet avion beeg lekk naan. À 600 euros mën nga am voyage une semaine. Bu fekkee am nga, jël nga sa temps nga xool, mën nga am une semaine yoo xamante ne inclusif la tudd. Lekk bi ci lay bokk, naan bi ci lay bokk, avion bi ci lay bokk, ak chauffeur bi ñëw jël si la ak lépp. Kon loolu ce n'est rien du tout. Loolu noonu du dara. Dof nga, wéroo. Mon amour Momar, maa ngi lay nuyu. Est-ce que yaa ngi dégg? Man mënatoo maa xas, parce que man au moins man duma yow. Yow yaa dem, yaa def sa def. Man defuma chirurgie. Jàmm nag moom dootoo ko fi amati nag, ndax léegi genn wàll nit nga. Moytul nag ñu xool ndax ndam dina ñëw wala ndam dina dikk. Xam naa ndam moom bu dikkut, ah tubaarikàlla, loolu dina mel ni ba Jean-Claude Van Damme di ñëw Sénégal. Daa kay ndam li rek la ñuy xaar fi mu toll nii. Yaa dem, ñun demuñu. Ah waaw, soyons fiers, soyons fiers, soyons fiers de. Boobu ba tey maire bi moom moo leen di pousser au bout. Chaque jour ñu xas maire bi, mais maire bi moo leen di pousser au bout. Fi mu toll moom maman naa États-Unis même catégorie ca mbalit ma. Aca genn wàll nit. Lu ngeen ma xas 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 tam, nit ñi dinañ ne leen au moins elle est bio. Looloo ma neex ci wax ji. Même bu ngeen ma xasee dafa ñaaw, dafa li, dinañ leen tontu ne leen au moins elle est bio, elle est vraie, elle est bio. Ok, mu ngi noonu. Kon fii mënatoo fee xas kenn, ma chérie. Même bu ma ñaawee sax, man maa la dàq instant bi, parce que man je suis ñaaw naturel et je laisse moo ñaaw. Loolu passage rek la woon boo xam ne dama ko ci doon sànni, mënta ñàkk, parce que ataan naa li ma bëggoon ci moom, am naa ko.
Maanaam poussé naa ko au bout ba mu dem bay defaraat yaramam ndax xas yi ma koy xas. Comprendre nga? Moo tax ma ne leen TikTok bii c'est la ñànge. Ce que vous voyez là, am na ñoo xam ne bu ñu wéetee li ñuy dund, te man samay wax day def effet. Man sama bal yi ma koy wax nga naan semblant ak defuma dara, déedéet, bal yee tax mu dem noonu de. Parce que li ma koy xase naan ko mënoo sol ci yëf yeeg pàncaa yi ngay sol ak nangam sàngam, man xam naa ne dama koo frustré. Éteint naa sama objectif ci moom parce que pousse naa ko ci miiru wis bi. Waxu ko de au fond, mais da doon am lu ko naqari. Léegi nag kon nag mère bi fi mu tollu desalatuma xale bi dara. Waa mère bi bu tàppee tamit tàppam assuré na ko. Man dama tàpp waaye sama tàpp gi ci laay dee. Man ku may bëgg nii nga may bëggee. Tubaarikàlla. Sama ween yi nàmpal naa ba mel ni kawas, waaye elle est toute naturelle, tubaarikàlla. Sama cus si xaw naa kii tuuti nii, cus si tuuti na, waaye tubaarikàlla bu ma ciy nàmpal ponkal yi ma ciy nàmpal nii fi mu toll nii, cus yi mu ngi rebondiraat di nekkaat. Est-ce que yaa ngi comprendre un petit peu? Bio la, tuuti na, mais peut-être béyaa du ko xeeb, mën na cee fo, mën na cee defi yëf. Ay, est-ce que tu vois un peu, non, ma chérie? Yaa ngi dégg? Xott itam tuuti na, waaye tubaarikàlla béyaa yi tamit mën na cee tàpp, mën na cee def yëf. Di nga xe ba pare tam la ma jooyloo ci samay xott bio la, mu ngi nii. Boo tàppee da ngay daj ndawal. Li tax ma jooy lépp a nooy, foo laal mu nooy, zéro plastique, zéro rien du tout. C'est simple comme bonjour, naturellement jeejee 100%. Ba pare santé, ba pare ma am condition. Yaa ngi dégg? Ba pare ma mën a écarter, mën a def ay position de l'heure, ay position des vieilles grand-mères. Fi mu toll boo ñëwee dootoo mën a def yenn position parce que dootoo am kàttan, genn wàll nit ngay doon, sa femme yi day bañ. Yaa ngi dégg? Bio foofu la amee chance parce que bio da ngay oyof, da ngay mën mokkal, miin, maîtriser. Léegi yii boo ko xasee ba jël, genn wàll nit ngay doon, genn wàll nit ngay doon, dootoo amati condition. Te naar yi dañoo saay-saay, mën na la xoola, mën nañ laa xotti sàcc sa benn rein te doo ko yëg. Ñu waxtaane ko ci suuf. Mën nañ laa xotti sàcc sa benn rein te doo ko yëg di, wala ñu xotti la tubaarikàlla lelli sa yëf te doo ko yëg. Ah, dangay nelaw, dangaa xam li xew. Ndaa tamit tubaarikàlla waa mu ngi noonu de. Roro bio rek laa bëgg a dégg, réew mi yëngu. Roro bio rek, nekk bio, tàpp te ñaaw te ànd ak sama santé, ànd ak sama conscience tranquille, moo ma gënal. Moo ma gënal di defe ay BBL, ñu may piqûre ay injection, amay piqûre ak defi yëf. Waaw waaw. Ah, damaa wax dëgg rek. Nit ki nag booy xas nit ñi day fekk nga gën leen wala nga nekk exemplaire. Mais yow booli laax bi jamono ji bokkatoo ci rang bi parce que genn wàll nit nga. Ba nga demee tëdd ñu opéré la. Te li may tëje mooy nga bàyyi sa duul yi te nga bàyyi sa fen yi te xam ne fayoo te yoroo loo fayee. Parce que boo fayoon kenn du la caméra. Xale yi fay kenn caméra wu leen. Xale yi yor seen xaalis di dem di defi ci sutura. Xam nga sosoo ngi nii sama xarit bi boroom Luxembourg, xam nga dem na def na, dangaa gis kenn caméra ko parce que bi mu demee ay millions am la wàcce. Fay ñëw toog def ñàmb, jàpp ñàmburam jekk, kenn caméra wu ko parce que dafa mën miin mokkal maîtriser. Ñi fayul rek wala kaana yi la ñuy filmer parce que dañ naan la pub la, filmer la, jëndal la billet d'avion, jëndal la hôtel, jëlal la hôtel, nga def kilot ñu filmer la, nga ree ñu filmer la. Yaa gis bërki démb Ndeya Beauté, Ndeya keroog naar bi li mu dugal supprimer nañ ko, mais xale yi sax am nañu ko capturer. Mais loolu tey bu ñu leen ko tegaloon fi ngeen tudd Yàlla, cuissard bi mu sol nii ngay seen xottu taatu Ndeya Beauté yi nii, moom la naar bi caméra daal di koy dugal ci kiyam, dugal ko ci page am. Mais xam naa dañ koo woo, biñ ko woowee ci la ko supprimer, mais laataa mu koy supprimer capturer nañ ko. Ngay seen xottu taat yi nii, barki Seydina Muhammad, ñu séparé ko nii ngay gis mu sol benn cuissard mu dugal ko. Xam naa ñàkkul dañ ko woo après mu supprimer ko, mais bi mu koy supprimer c'est trop tard. Yooyu bu fekkee fayoon noonu lay demee.
Ci lañ lay yab, am ci yow accès, di la filmer yenn filmer yi di dugal. Mais fii ban xale moom mooy fay xaalisam ñu koy fal filmer di dugal? Bu wax dofee, nopp ya koy dégg war a rëy. Bàyyi sa duuli. Kii nee na gis naa ko wala kaana nga yoroo dara, yoroo loo lekk, yoroo loo naan. Loolu laa amoon ci lu ma lay wax. À bon entendeur, salut. Man nag fi mu toll aw ma sa jot. Ruq bu tàng boobu ma la teg di nga fa tegu toog, parce que du man mii, man maa lay defal sa pub mu viral. Parce que li ngay def nii xale yi kenn du def, parce que ñëpp a contre. Man ba ma demee damaa dem encaissé, def li may def, ñëwaat toog jàpp sama ñaambur. Bal tàqul, fetal jógut. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey su ma toogee mën naa cee sensibiliser, mën naa cee wax, parce que man duma ngaaka. Man nag duma ci lii laay wax, ci lii laay wax, ci lii ak lii. Am na yoo xam ne duma ci avancer. Xaalis jaraluma ko, pub jaraluma ko. Mais nag je sensibiliser de tous mes frères et tous mes sœurs. Est-ce que yaa ngi dégg? Damay sensibiliser bu baax. Moom moo fi toog nee na Aïcha Koné dafaa dem ñu sàcc ay organes. C'est toi qui as dit que on a volé des organes de Aïcha Koné là-bas. Kii naan ma micro bi lan la? Da ngeen maa déggul? Déggoo leen ma? Déggoo leen ma? Yaa ngi dégg? Kii naan rox non non, ma chérie, man duma microbe. Waaw kay, man duma microbe, defuma ay chirurgie toog di xelle ay ñeexu dama daa ak yëf. Non non, man je suis très propre. Moo Ndeye Ndiaye Mbaye est trop fendi. Duma microbe. Ñi dem defi chirurgie kay ñoo nekk ay microbe. Jamais de la vie. Ak ñi jambal. Waa kay, man yooyu bu ngeen ko waxee wax leen leneen. Loolu lijjantiwuma loolu. Léegi c'est toi qui as dit que on a volé des organes de Aïcha Koné. Et toi aussi tu es allé là-bas. Ah non, moi vraiment je suis choquée dans cette fille-là. C'est toi qui as fait ton live, tu dis qu'on a volé des organes de Aïcha Koné, tout ça. Et toi aussi tu es parti là-bas. Ah, peut-être toi aussi on va voler tes organes là-bas. Ah, yow noo mën a toogee nga ni dañoo kii ay organam ba pare, yow tamit nga dem foofu, même chose. Kii yéen tam nag kan la yàpp? Ban pub laay def? Yow doo ma bàyyi fii nii. Pub amu fi de. Fii pub nii amu fi de. Yéen kon xamoo leen man li may géem. Fii benn pub amu fi. Laa yéen kon comprendre leen dara. May katt ndayu pub bi di yàq nga naan ay pub. Fii pub amu fi de. Comprendre leen li may géem, xam naa ko de. Fii benn pub amu fi. Benn pub amu fi. Ah, moom moo ma jaaxal di. Man may sensibiliser, je fais la sensibilisation avec mes sœurs. Oui oui, il faut rester comme ça. Ni leen Yàlla bindee mel leen noonu, bu leen dara jaral loolu. Man damay sensibiliser, ma chérie. Fii pub amu fi. Ah, kii lu mu wax? Waaye naar naar la rek, xuugee mbokkam. Clinique ba mu dem ak clinique ba mu xas ay cousin cousine lañ. Benn clinique bi la rek, même famille bi la, même famille bi la di, même famille bi la nda. Ah, même famille bi la. Luy loolu ban pip laay? Ah, xaste baaxul. Moom mu ngi dem def ba pare laaw di xas nit ñi. Ah, yow yaa ngi dem am sa complexe ba tax ngay defar ba pare ngay xas tubaarikàlla meeru bio bi toog. Ma nekk bio, jur ñaari doom, macha Allah, tubaarikàlla. Xool leen sama taay, nampal ba samay ween mel ni kawas. Est-ce que moom bu gëmoon boppam, est-ce que dina dem di réparer waat yaramam? Kan moo gañe bureau de vote yi? Maire bii toog a gañe. Man nampal naa ñaari xale yu góor ak seen papa. Barki Seydina Muhammad, sama doom ñaari atu Yàlla laa nampal ba sama ween yi mel ni kawas. Ëmb sama ëmb bu soft, wasin ko ci jàmm ak salaam. Xool ma, regarde-moi très bien ma chérie, j'ai une très belle taille. Wutuma lu may yokk, wutuma lu may wàññi. Comme léegi nag dem naa ba foofu te defuma, ça te fait mal. Moo tax ngay salteel naan Rox dafa dem di saraxu. Man sëtu jéeri jondee la bii, man tenca Yaasin Yaasin jen la man saas ma coro fay saas baag danay Amari Ngoone Sabel. Man nga xam ne glam bu ma gisee dafa mel ni ku gis or. Man j'ai beaucoup de personnalité ma chérie. Man duma sonal kenn. Fu ma jëm sama carte crédit laa yor. Glam, il m'entend. Glam, elle me respecte beaucoup parce que elle sait que très bien je suis une fille européenne.
Même toujours, elle me dit, moi, j'aime ton caractère parce que toi, tu te comportes comme les Européennes. Moi, je le dis, moi, je suis comme ça. Est-ce que yaa ngi dégg? Bu ma yeewoo ba jël sama ndékki ba pare, damay upp sama taxi. Bu ma demee ci centre commercial, naa fa jaay valeur u 500 euros wala 1000 euros, ñëw toog. Taximan bi may booleel, par 50 euros laa koy may. Barki Seydina Mohamed, moi, je paye les taxis là-bas à 50 euros. Le taxi me dit 20 dinars. Moi, je donne 50 euros. Je dis, prends la monnaie. Tu me peux, tu parles avec qui, wesh? Tu parles avec la chancelière. Tu me connais même pas.